Jasaakumullahu xayra jasaayihi ci xalaat bu am solo bii ngeen taxawal di bisub ñaanal way dawlu ñi, muy bis bu am solo. Ni nga ko waxee sànq nag, ni yaa ngi ci laaj lan moo ci sama xalaat. Sama xalaat bi mooy bis la boo xam ni daa mel ni mbóot la mu Yàlla dencoon, am ñum ko dencaloon. Ndax bi Yàlla dogalee Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane wax ma bis bi ak ni muy demee, damaa def li ñuy tuddee recherche, ma xool ba xam ndax lu mel ni am na ñu koy def ci kaw suuf wala déet. Maanaam bis boo xam ni ñi ngi ko jagleel way dawlu ñi min aadama ila yawmil xiyaama. Waaye bi ma defee recherche daal, waxuma ne amul de, waaye gisuma ko fenn ci menn mbooloo, du benn jamaa wala benn firq wala benn daayira moo boo xam ni daal dajale nañ seen bopp ni dañoo fas yéene taxawal bisub way dawlu ñi. Li ma ëpp a gis daal mooy ñu woote seen bisub waajur wala seen bisub sëriñ wala seen bisu nàngam, waaye bisub way dawlu ñi daal maa ngi koy doog a dégg ci seen mbooloo mii. Moo tax ñoo ngi ñaan suñu borom Yàlla saxal ko, Yàlla na ci Yàlla dugal loxoom, mu nekk loo xam ni continuité lay doon, al istimraar, nga xam ni continuité lay doon. Yàlla na ko suñu borom def tabaaraka wa taala. Bis la boo xam ne nag amal na njariñ jullit ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw suuf di dund, waaye amal na njariñ jullit ñi nga xam ne ñoo nekk barsàq. Ndax isi du'a yanfa'u mayitan fil xubóori wa yanfa'ul hayya wa yujibul hujur. Cheikhul Bamba nee na ñaan day jariñ ki faatu ba nekk ci biir suuf, waaye noonu lay jariñe kiy dund ci di dox ci kaw suuf. Bis bi li ma ci gis mooy seetlu naa ci am na ñaari bayti sëñ Touba, daa mel ni ba ko sëñ Touba di way bis bee taxoon. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba daa wax ni wa axrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nga def ma man sëñ Touba ma nekk serviteur jullit ñi, ma nekk koo xam ne damay xidmaal jullit ñi rek. Mu mel ni bis bii ngeen taxawal nga xam ne amul xàjj ak seen, bépp jullit bu nekk ci biir suuf yéene ngeen ko ci yoolub jàng alquran ak xasiida bi ñuy def yendoo ko suba ba ngoon, dugg na ci bayitu sëñ Tuubaa woowu. Beneen bi ci des mooy waa barsàq fa ñu nekk mënaluñ seen bopp dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na néew bu ne ci biir bàmmeel mi ngi mel ni ku lab ci géej, mënalutul boppam dara, soxlaatul lenn lul rek ku ko xettali. Te ñaan mooy xettali ab jullit bu nekk ci bàmmeel. Am na addis boo xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa misaal ni barsàq dafa jot, bis penc daa jot. Mu ni Yàlla daa dogal ñi nekk barsàq kenn ku nekk sa njaboot di def ay sóoratul ixlaas ci misaal, wala daal ay ñaan yónnee la gën a gàtt, def ay ñaan yónnee say waajur. Nee na léeg-léeg nga gis waajur woo xam ne danaan suñ borom, waaw daraja ji nga ma indi tey man ba ma nekk àddina defuma ko fa woon. Suñ borom ni ko waaw, waaye sa doom ja nekk àddina moo la ko sàkkul. Sëñ Tuubaa ni wa arxabul asyaay lil amwaati raddun ila dunya maal ayaati walaw suway atan faqat li amaloo saali atan tanfahum in xafaloo. Nee na waa barsàq boo leen yeewoon laaj leen ana lan lañ gën a bëgg, nee na xam nga lu ñuy waxa, dañ naan dellu àddina ba def fa lu baax, donte benn seconde la, buñ ñu suulaate ñu mën koo jariñoo. Kon mbooloo mu toll nii bu dajee di jàng alxuraan ak xasiida di ko yéene ahlu barsàq, loolu dugg na ci bayit woowu sëñ Tuubaa di wax. Bis la boo xam ne daa jariñ ñii faatu waaye di jariñ ñiy dund ci kaw suuf. Xam nga xalaat boobu mooy fekk ab julit nga xettali ko ngir jëmmi Yàlla. Ndax bisu mel nii bu amee faw dana am ku Yàlla gërëm ku fi teg tànkam, faw dana am ku Yàlla jéggal ku fi teg tànkam. Te kenn kooku rek ci biir mbooloo moomu su ñaanee rek suñu borom mën naa sukkandiku ci darajaam nanguwaale ñaanu mbooloo mépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, addis bi ñu bari jam nañ ko, nee nañ daif la, mooy li ñu tuddee fiddaaw.
Ci diggante ñii ni 70,000 ci laa ilaha illallah, ñii ni 10,002 ci basmala. Waaye dafa am benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Abdourahman As-Suyuti. Moom bi mu gisee wax jooju daf ni yonent waxu ko, da koo dàq. Waaye ànd ak loolu nag mi ngi dute, mi ngi xalaat daal. Ba tax na am benn bis moom Abdourahman ibn Awf mu ni moom na ko def rek daal ba xam, daal def 10,000 basmala dencal ko boppam pour bu faatoo. Yàlla dogal am benn xalel bu toll ci 12 at, ndayam faatu, ñu di ko denc ji. Bi ñu robee ndayam ba ni wëlbit, xale bi seet seet ni der yuuxu, daal ni wuy, ña nga yóbbu sama ndey safara, ña nga yóbbu sama ndey safara. Bi mu waxee loolu, Abdourahman As-Suyuti mi ngi bokk ci ñi doon gunge néew bi. Abdourahman As-Suyuti daal ni yow suñu borom, ci am xelam, yow suñu borom, man de defoon naa 10,002 ci basmala, defal ko sama bopp mu nekk sama fiddaawu. Nee nañ sa yonant bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Bu fekkee wax jooju dëgg la, 10,002 ya ma defoon sarax naa ko ndey xale bi. Bi mu ne sarax naa ko ndey xale bi rek, xale bi ni teqaree daal ni wuy, génne nañ ko safara, ñu ngi koy yóbbu àjjana. Kon daañu gis ni ñaanal ko fi bàyyi ko, ni ko sëñ ci wax ci Masaalik, dina ko jariñ fu mu tëdd. Kon bis la boo xam ne bis bu am solo la, bis bu am njariñ la. La ca gën a te am solo nag mooy ñu ñaan Yàlla mu nekk loo xam ni day nekk continuité, ndax li ñu tuddee système, ñi ko encadré bu ñu amee fulla, luy continuer lay doon. Waaye bu fekkoon dañ ko defoon pour kenn nit rek, kenn nit kooku bu fi nekkatu rek mu daal di jeex. Waaye comme loo xam ne mbooloo ko séq, jagleel ko waa barsàq, amul xaaj ak seen, amul murit, amul xaadir, amul tiyaan, képp koo xam ne ab julit ga rek yaa ngi ci biir ñaan gi, loolu Yàlla mën na cee teg loxoom. Loolu continuer, Yàlla na ko suñu borom def ba nga xam ni ñun ñi fi daje di ko def, buñ demoon ba nekkatuñ fi, ñi ñu wutu suñ gannaaw di ko continuer. Ñu ngi leen di wax jasaakumulaahu xayra jasaa yi, di gërëm bu baax nag sëñ Ahmadou Ngiraan mi nga xam ni moo ma yëgal bis bii.
حمدا لربي بلا تناهي، مصليا على رسول الله. حمدا لربي بلا تناهي، مصليا على رسول الله. يا ربنا صل وسلم سرمدا على الذي سميته محمدا، بالآل والصحب وهب لي تخليا بجاهه وليجد بتحليا. يا ربنا صل وسلم سرمدا على الذي سميته بأحمدا، بالآل والصحب وليغفر ذنبي واستر عيوبي.
Sëñ Ibra Kane ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Cheikh Ngounda Fall, moom maam Saliou Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu yónni ñu ñu teew fi, ànd ak soxnaam si soxna Awa Sakho ak sëñ Lamine Sakho mi magi sëñ Xaadim Sakho, Baye Abdou Guèye mi, Matar Diagne, Aliou Mbow, ñeen ci mbokki taalibe yi ci kër gi. Sëriñ bi yónni ñu fi ngir ñu teew ci bis bi, bis bi nga xam ne daanaka ñëpp a ko war a teewe. Lu war ñëpp la, lu war ñëpp nag bu ko kenn defee rek meleen ñëpp lu ko defal. Nuyoo bi ak cant gi nag ñu ngi ci jiital ñaan, di ñaanal sëñ Xaadim Sakho, Yàlla dolli ko yërmande, dolli ko njëggal, ndaxte mën naa ne seenu fasantikoo ak sëriñ bi ci moom la jaar. Waaw, muy koo xam ni nag ku sëñ bi bàyyi woon xel la, ku sëñ bi tegoon fu kawe la. Ba biig rek bi may tàggoog moom, ci moom la doon waxtaan, ci sëñ Xaadim Sakho ci la doon waxtaan, ci ak taalibeem ak nu mu meloon ci bëgg lu baax ak nangoo liggéey. Sëñ bi seedeel ma ci moom ay seede yoo xam ne man xaw ma ko ci woon. Ca ba mu koy xam muy nekk ca wetu Malam Ñaani ca Altu Faas di liggéey. Ndax sëñ bi ne moom daan doole la mos a nekk, liggéey ak joxe àddiya, doon ab taalibe. Yéen nit bi leen sëñ bi xamee ak léegi, ñun njaboot gi ñu xam leen, lañ gis ci sëñ Xaadim lañ gis ci yéen ak taalibe ak yoonu nga xam ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa tracé loon, yéene nga ca. Ndaxte bàyyi ngeen seen yitte, loolu benn du ñaar, ñoo fekk si sëriñ bi këram gii ci Touba, fekk si ngeen ko, may ko fa ak ngan, ànd ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ngi ci biir daayira bii di wilaaya, ànd ak ñoom ñoo yenn si fa. Ñëwaat ba Thiès ca liggéey bi ñu liggéey ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga, ñëw barkeelu si fa, yenn si fa, jëf fa seenu ñaq tamit.
Loolu it muy lu rëy rëy loo xam ne mënoon na leen ci bañ a fekk, ndax lii sëñ bi moo leen ciy sant. Ñëw gi ñu ñëw, sëñ bi sax gënalu ko, ndax li ko gënaloon mooy mu barkeelu ci liggéey bi, ngeen yóbbaaleel ko ci tiyaaba ji rek mu toog, waaye bëgg ko def dara loo xam ne da koy def pare daal di teew. Waaw, loolu gënalu ko. Waaye nag sëñ Xaadim da ko daan soññ saa su ne, ne ko sëriñ bi sa teewaay dañuy soññ. So mu ne ko nag du ma mën a ñëw, waaye kon dinaa yable ci njaboot gi ñu ñëw. Kon nag ñu ngi leen di seedeel ak cantuk sëriñ bi ak ngërëmu sëriñ bi ci yéen, ndaxte kat jàpp ngeen ko ngir jëmmi Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndaxte li may wax rek, am na buntu kër ci kër Cheikh Ibra yu ngeen gën a jege, yu gën a jege fii Daaru Xuddoos. Waaye nag sëriñ bi ni ngeen ko jàppe, gëm naa ne ko mën a jàpp ngeen ko ci ñu bari ci nii ngeen ko def, te loolu it xam nañ ci dara. Kon ñoo ngi ñaan lii ngeen taxawee bis bii di ñaanal wooy daw lii, Yàlla ngeen ko yàgg taxawee te Yàlla nangu ñaan yëpp jotale leen ci. Yàlla na yàgg lool su daraja Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra. Nit deful bis bu ëpp bii, nit deful bis bu gën a rëy bis bii, ndax ñoom ñuy dem de mënalatuñ dara seen bopp, ay ñaan rek lañ soxla. Te ñun ñi fi desit yàgg yàgg dañ leen di fekk si. Ku bëgg nag ëllëg ba fi jógee ñu lay ñaanal, faaw nag ngay ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu ji, ndax nit ki ne la nga jëf rek lañ lay fay. Kon nag ñoo ngi sant bu baax di amoon mbégte ci teewaay bi. Sëñ Ibra Kane ñu ngi la koy jottali, yaag sëñ bi Diop, sëñ Cheikh Diop, sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, yéen kilifa yëpp ñu ngi leen koy jottali, di leen jottali sant sëriñ bi ak xolam bu sedd ci yéen.
Mbokki taalibe yi, ni ko Sëriñ Fallou waxee, moom sëñ Cheikh Ngounda, ñu ngi koy siyaareel di ko jaajëfal ci ni mu ànde woon ak sëñ Xaadim Sakho, àndin mu rafet, jàpp ko, taxawu ko bu baax ba ni mu fi jógee taxawaayam gis nañ ko bu baax ak njabootam gépp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom may leen fan wu gudd te wéral leen. Di sant waa daayira bi nga xam ne bii man mii ci ñoom laa bokk, muy daayira Wilaaya te sëñ Cheikh Diop Kellel mii jiitu ko. Ñu ngi sant kilifa yëpp, leen ñaanal, ndax bis bii kat dafa doon bis boo xam ne bii ni ko sëñ Fallou waxee, moom ñëpp a ci yem, ñëpp ko bokk. Waaw, kenn defulu ci kenn dara, kenn lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal, ndax way dawlu yi ñi nga xam ne jiitu nañu di leen fàttaliku, di leen ñaanal, dafa doon lu am solo. Yal na leen Yàlla yërëm ñoom ñëpp, jéggal leen. Ci comme ni ngeen ko waxee rek, dala ca suñ maam Adama ba ki ñu mujj a denc ñëpp, yal na seen borom jéggal, tàbbal leen àjjana. Ñi nga xam ne bi ñoo koy taxawee, Yàlla dimbali ñu yàgg koo def ci barke Serigne Touba te daje ci ngërëmal Serigne Touba. Ñu ngi sant bu baax, jërë ngeen jëf.